Mu ne daj na fa loo xam ne teg nañ ko fa coono yoo xam ne ak i tiis yoo xam ne ak naqar yoo xam ne nee na bu ko xelam dajee maanaam du bëgg lu takk lihaat jihaat jàkkaarloo ak tubaab yi, waaye nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo koy tere mu baax. Bërëb bu mel noonu nag bu fekkee ne liggéeyal Yàlla ba daj lu métti métti moo la may la nga fa am. Sëñ Muntaxa ba muy tegab tànkam Ndakaaru dem ubbi ji jumaa ja moo ko tax a na jóg, ba mu fay delluwaat tamit institut islamique bu ñu fay tabax moo ko tax a jóg. Kon sëñ bi saa bu seqat tànkam l'islam moo ko tax a jóg. Kon ñoom ñi nga xam ne nag ñoo ànd ak moom dañuy contrôler micro yi ñu ci war a wax ak liñ ci war a wax. Sëñ bi moom kilifa la, ñi ànd ak moom ñoo war a xam ne kilifa lañ àndal. Mbàkk yu fay amut kàddu fee bu paasee mu doon ab taalibe sant sëriñ bi ñaanal ko. La ñu war a waxtaane nag ci néegab Yàlla bee wa annal masaajida lillaahi falaa tad'uu ma'a llaahi ahadaa, leneen la lu bokkut ak Macky Sall def na fa juróom wala def na fukk wala def na fa 20, loolu moom séntuwuñu ko. Moom su amee milliard am Mbàkk yu fay ab taalibe Sëriñ Tuubaa la, am na sañ-sañam joxe milliard addiyee milliard ci yoon wi, loolu moom sañ na ko. Waaye nag bëgg a dugal ci murit yi ab jubluwaay bu bokkut ak seen ab jubluwaay, kooku moom damaa defee ne dafa defee xam murit yi ànd ak Sëriñ Tuubaa, wala moom bu dee murit la tamit xamul lan mooy xaalab murit. Gis nga murit yi loo leen wërlul Sëriñ Tuubaa duñ la faale, ak koo mën a doon, koo mën a doon laa wax, loo woo ci murit yi lu dul Sëriñ Tuubaa duñ la faale. Sëñ Muntaxa mi jiite yoon wi nag du joxoñ fenn furut nit ki ci lu koy may njëriñ la jaamu ji Yàlla, topp ndigal yi bàyyi tere yi. Bañ ko xamee ba léegi képp ku mu joxoñ benn joxoñ boobu la lay joxoñ. Joxoñ boobu nga xam ne nag moom la am di ko joxoñ ak jéego yooyu nga xam ne moom la am di ko dox, ñoom ñi ànd ak moom nañ ko jàppale rek ngir Yàlla, nañ ko jàppale ngir Yàlla, nañ ko jàppale ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa te bañ a toog ci jataay di ruube nit ñi. Kuy politique jëlal say engagement, ab sénégalais nga, am nga droit politique. Mbakk yi fay ab sénégalais la, am na sañ-sañ ànd ak Macky Sall, waaye moom ban cër la am ci murid yi, ban cër la am ci murid yi ba naan tàccul leen ma Macky Sall, nee leen jërëjëf Macky Sall. Maam murid da koy wax a gën a ñàkk fulla ak fayda ñëpp. Jërëjëf jërëjëf Sëriñ Tuubaa moom mën nañ ko wax, on est d'accord, waaye jërëjëf Macky Sall loolu moom sexab xaaxam di ko sàq bi moo ma gënal ma di ko wax man. Lu Macky Sall defal sénégalais yi lu paase ñu jox ko seen alal mu jël ko di ko dugal foo xam ne bokkut ak fañ ko sant. Bërki démb yaa ngi jóge Tiwaawoon, bërki démb cib dëj fukki liir ak juróom-ñaar dee fa ñu naan 18. Problème moo financier moo waral lool, hôpital ba baaxut, xaalis a koy defar, ngay yagar yagar yi dem fee naan da ngay joxe milliard. Milliard boobu lan moo tax woowut experts yi ñu dem ca hôpital ab Tiwaawoon bee toog càmbar ko ci 2 fan 3 fan, andil ko programme bi mu joxe xaalis boobu liquide ñu defaraat hôpital ba mu yóbbu ko fa mu ko bëgg a yóbbu. Am na loo xam ne nag wax dëgg Yàlla mënuñ su ko misaal. Am na nit ñi boo leen di xool ba ci yàgg yow doo mën a xam liñ bëgg. Mbàkk yu fay nag moom ku mu doon laa bëgg moom mu ku mu doon ak lu mu doon ci yoon yi bay am ab jubluwaay naan day am lu muy sàkku ci murid yi ak lu muy bëgg ci murid yi, lu paase mu doon ab taalibe comme taalibe yi. Loolu moom bëgg naa mu leeral ko su ko mënee leeral boppam. Maam bu fekkee ne daa doon dara ci yoon lu ab taalibe bay am ab jubluwaay, sëñ Muntaxa benn jubluwaay la am ci murid sëñ Tuubaa yi, muy topp leen digal Yàlla yi bàyyi tere mi, góorgóorlu ci jaamu Yàlla, foo ko fekk loolu lay wax. Nit nag la muy wax bu fekkee ne da ngay wax ci jotaay bu mu toog wala ngay wax ci kàddu gu muy waxee, da ngay wax la muy wax. Seen tappale yi nañ ko bàyyi. Néegab Yàlla bee du politique gu kay, néegab Yàlla bee du fu ñuy toog naan jàppale leen diw bu joxoñe diw ak bu joxoñe diw. Bu la Yàlla nag mooy bu jotaay ba tasee mënuñu ko toroxal ci mbooloo mi, waaye war nañ ko woo ab ruq ci ab ruq feree ne ko ne ko xamal ni ngay xamal fi ngay waxee, yoon wi du yoonu caaxaan, lii sanc ko. Dërëm boobee sëriñ bi waxoon ne wecc na junni gis nañ ko fi. Nit mën naa joxe milliard, nit joxe dërëm ëppale ko, yéen rek a takku. Tawal amru afdalu ma kaana lillahi, lépp lu waay di def la muy def ngir Yàlla ca gën. Nit ñi jëf ngir Yàlla te noppi. Sëriñ Tuubaa nee na defal Yàlla mu ngi mel ni loxoom di joor bi koy génne, càmmoñ bi du koy, te ñaari loxo yi ñoo bokk jën jëm. Yow boo amee sa milliard joxe rafet na baax na, ab taalibe nga. Keneen am téeméeram joxe rafet na baax na. Mais nag ñun politique ñu politique lu ñu Sëriñ Tuubaa la ñu bëgg, moom la ñu gëm, moom la ñu topp. Ku ñuy woo woon Sëriñ Tuubaa jataay bee ni ko Sëriñ Tuubaa nettalee ak la ko fa may lee. Sëriñ yu bare ngi woon Sénégal de, te jumaa yi 20 milliards kenn tabaxu ko Ndakaaru, fee mu ko amit kenn amu ko fa. Moom moo bind ci loxol boppam lam fa daj ak la ko fa Yàlla faye. Fii laylatil jumaati lañ ko tàbbal ci néeg bu lëndëm, noonu ya naan ko làmbal, mu làmb daj ay gobar ak ay ràbb. Nee na keroog mëntu si jóor ngir tartar, jàng na fa Baqara, jàng Imraana, Jibril la tijji néeg ba lil Qur'aan. Am na fa yaari guddi lekkut naanu lu ci leer Yàlla kooka neenu.
Nee na keroog gis na fa suñu maam Jaara mu di ko ñaax te di ko dolli daara. Nee na keroog gis na fa Rasulullahi mu déy ko loolu deesu ko xam billahi. Ba bam naan ko xalamal saxaaba bu ñuy wax xam sa tulee xitaaba. Yooyu yëpp am na fa. Waaw. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam moo ko fa fekk. Waaw. Néeg ba yaatu féex lay lore lépp jóge fa. Ah. Nee na keroog Jibril ak Mikaayil ak Israyil ak Asrafil ñëw nañ fa bëgg alak nasaraan ci xeeti alkane ma niiraan yi. Waaw, loolu mënuñu koo leeral murid ñi mu dugg ci seen xol yi tooy, ñu xam ne pàkk bii ku fi toog war ngaa ballalu ci dellu ci sa borom, ndax ki ko am fii la jaar ba am ko, lii lañ ko teg ba mu am ko. Ñu bëgg a nekk fii naan ñu ay jërëjëf fi Macky Sall. Moom moo suufe waay, moom moo suufee nit ñi. Boo leen di santloo nit ñi, da nga leen di sant loo xam dafa liggéey ci l'islam ba ñëpp xam ne kii ku liggéey l'islam la. Nit gis na ko war a jërëjëf, on est d'accord, mais Macky Sall lan la def taarixu l'islam? Jël ay dem ci bitim réew, ay agenda ngóor jigéen mu koy indi di ko signé suñu réew mi, di ko fi dugal. Drapeau Sénégal bi folote fa, drapeau ngóor jigéen yi folote, ay lees geen ak lu nekk mu teg ko Sénégalais yi. Ngay taxaw naan nañ ko sant. Buñ koy sant, ci ban contexte lañ koy sant ak lan la defal jullit ñu loo tax ñu war koo sant? Mbakk yu fay ëpp na de, mu ngi bëgg ëpp. Caaxaan baaxul, Yàlla seede nañ ay caaxaan baaxul. Liggéey bi sëñ El Hadj Baara la jaar, jaar ci sëñ Sidil Muxtaar, ñëw ba ci sëñ Muntaxa. Ci loxoy Ablaye Wade la jëkke. Mu mel ni mbir mi mësta am procédure tey. Terrain ba sax fàtte nañ ñu def ba jot ci. Yooyu sëñ bi tamit kenn xamul li xew. Man daal am na loo xam ne nii bu may toog di ko xalaat, lii fekke ko sax dugg biir suuf bañ koo fekkee ko gën, ndax da ngay am aw naqar te ki ñuy toogal bëggul dara dara ci liñ koy waxal. Sëñ Muntaxa dara dara bëggut ko ci yi ñu nekk ak yi ñuy dox. Ku ko xam-xam ne Yàllaay kese la, Yàlla dong nga ko ñor ak ab yonentam ak jullit ñi mucc ëllëg. 3 fan yi Ndakaaru ko am 80 at yu teg nekk ko biir Ndakaaru, dugg ci ay oto diggante Dakar ak Touba ñaata kilomètre la, liggéey Yàlla tax ko faa jóg. Ay nit ñu ñàkk fulla ak fayda toog di ko xajamal. Ay njabootam ñoo war a na toog nag ak ñi ngànk yoon yi feree na ñii bu ëllëgee wax yu rëy yi buñ ko fi wax. Loo xam ne ni yow ki koy wax ñi mew ko wax ci làmmiñam, ñi mew ko bind ci aw këy, ndax xam na ne mën naa rey ay millions yi doomu aadama wala ay junni doomu aadama te du ko am. Mu bëgg koo jaar ci yow, nga bëgg a potoxlu naan da ngay am looy dugal ci bopp nit ñi. Lii lépp lu ñuy organiser la rek di waajal, waaye du sotti de. Genn nguur rek mooy sax muy nguur ak Yàlla. Am réew nag kenn du leen jàpp gundu xataal leen. Lekkatuñ li ñu war a lekk, naanatuñ li ñu war a naan, amatuñ wér-gu-yaram, amatuñ sécurité. Jàmm jeex ci réew mi, fitna ju dul jeex laa la wax, kenn mënatu koo lijjanti. Loolu doy nit ñi sëkk ay problème. Doomu aadama yi addi sax mënatuñ ko yóbbu te kenn nit a leen ko teg. Mili Macky Sall alal ji muy yóbbu da ko amal boppam, da ko moomal boppam. 1 milliard bi mu jël di ko yóbbu Tiwaawan la jóge barki dem, te alal bi ñu fa war a def defuñu ko fa, moo waral la xew-xew ginnaaw dogalam Yàlla. Loolu war na ko doy sëkk mu doon ko jàngat. Kon li mu yàkkamti yàkkamti naan nañ ma jox les yi ma dem ñibbi, yàkkamti wu du dem fee naan day politique. Fee politique andi fa Sëñ Muntaxa, néegam Yàlla la. Wa annal masaajida lillaahi falaa tad'uu ma'a llaahi ahadaa. Yàlla rek lañ fa war a bàkk, moom lañ fa war a kañ. Waruñu faa wax lenn lu ngëneel suñu borom tabaaraka wa taala ak tedd nga am. Benn waaye ruufu ca suuf di yàq li ñuy liggéey. Moom am na droit joxe milliard. Yoon wi yàgg nañ cee joxe milliard. Nañ dem Cheikh Ibra Fall jox na ko addiyee gileem yu sëfi ngurdu sëfi koom. Soldaar sa yaa joxe sa doom Fadilu Fall am nag texe. Xaalisu ngurdu ay saako jamono yooyu ay Cheikh Ibra ay saako la ci daan def yu sëfi gileem. Boo ko xaymaan ay milliers de milliards la ci jamono ji ngurdu boo ko xaymaan. Sëñ Gaawaan moo yoroon finance yoonu murit. Kenn mës a dégg mu bàkkoo ko, kenn mës a dégg mu namoo ko. Nañ ñu dimbalee ki million ak milliard. Nit ñaa ngi def ci yoon yi lu ëpp li ñuy def te deesu ko dégg, te deesu ko dégg ci télé, deesu ko wax ci télé. Métti na nag, métti na. Liggéey boo xam ne Yàllaay kese moo ko liggéey, liggéey Sëñ Tuubaa bi Yàllaay kese moo ko tabax. Ay nit bëgg a ruudu fee naan dañuy jéem a installé ay mbir ci biir di ko potoxlu di saboté. Yéen yi ëpp na. Macky Sall ci boppam lañu war a freiné ak politique am yi muy def, fu mu jëm jëme ko fa. Macky Sall amatu soxla ci Sénégalais yi, politique rek. Bu dee tubaab yee fal nag, nañ xool ba 2024. Bu dee fii sa Sénégal bi ñuy wotee benn tubaab a ngi ci bu war a wote, nañ xool ba 2024. Li El Hadj Noël Maar wax dëgg la, fañ koy xaar soriwul te foofa rek la ñuy àgg, nañ fa dem ba àgg fa. Lii diine ji mu jàpp di sëriñi daara yi 15 di leen tëj, néegi Yàlla yi tëj na ko fi lu jagg, jàngaleetul alxuraan, mayetul ni ñu jàmm. 2024 lay am moom ci lañ koy rendre compte li mu doon def lépp, jëfam jooju jëpp nded la waat ci moom. Ngeen jéggal ma nag ci kàddu gi, damaa am lu ma mitti lool lool te fii séentu ma ko fi woon. Waaw, waaye nag lii dina tax ba ëllëgee ñoom bu ñuy defati ndaje ka war a wax ñu xam ko mooy kan ak lu mu war a wax. Ndaje ma Yàllaay kese lañ fa war a wax, ndax Sëñ Tuubaa Yàllaay kese moo ko yóbbu woon Ndakaaru. Waaw, Macky Sall kay li mu ñu defal, wax dëgg Yàlla, xam nañ ko. Bi mu ñëwee ci suñu réew mi, lu ñu am tubaab yi roñ nañ ko yóbbu. Nit ñi feebar duñ faju, kenn doxatut guddi heure, kenn lekkatul la nga daan lekk, kenn awatul fa nga daan aw, kenn solotul na nga daan solo, addi yi sax wàññeeku na. Loolu la ñu defal. Kooku ko sant ci loo koy sant, ci ko sant ci loo koy sant laa xamut ban contexte ci ngay sukkandiku ba sant ko. Ak jërëjëf Macky Sall moom, loolu mooy loolu man loolu moom ci ban fan la jële loolu noonu war naa toog murid tamit leeral leen ko ak lu mu ñu jëfal. Man daal wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla daal, man daal réew mi boo koy xool ba ci yàgg, maanaam dootoo bëgg sax topp li xew ci réseaux sociaux yi, ndax saa boo ko toppee da ngay am loo xam ne nii sa xol da ci tooñor ci xom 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 te mënoo ci dara. Waaw, lii nag aw naqar weesu ko. Jërëjëf Sëriñ Tuubaa ni mu foore, nga xam ne am na malayka yu moom la ñuy wax bët bu set nga di ko wax loo nit ñi bañ wax ko nga wëlbati ko di ci tudd koo xam ne tey ji may wax ak yow luy xeex l'islam rek ay jéego mu ngi ci biir. Waaw, nouvel ordre mondial yii lépp luñ ci signé ci turu Sénégal moom moo yor kàddu Sénégal, moo ko ca signé. Ëpp na nag mbàkk yu ëpp na, waaye dina noppi de ak ay noppi. Daa xamul ne yoon wii ay tappale ak porox la ci ay bunt mayew ci dara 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 ak ay noppi. Ëpp na nag, ëpp na, waaye nag dina noppi. Ni mu doon a jëwriñ koñ boo dem daayira ya fa nekk ay jëwriñ ñu ko jiite te amuñu suite bi sax di ko wax di ko ŋa. Moom lu mu doon ci yoon wi ak lu mu ci tikki wala milliard boobu mu joxe moo tax mu jàpp ne war naa mën a am sañ-sañ wax ci yoon wi lu ci téeméer bu ci joxe milliard am bee yem. Waaw, waaye baax na nag le Sëñ Tuubaa waxaan rek, kenn defut kenn dara, kenn deful kenn dara, lu waay def boppam yëpp day dellusiwaat ci ñoom te nañ dem ba ci kanam. Waaw, réew mi nag waxe fi daa yombut, dafa yombut. Foo waxee ñu interprété, noo waxee ñu interprété, waaye nag dëgg moom dëgg rek ay dëgg. Sëñ Tuubaa yoonam bii nañ ko bàyyi ni mu ko rëddale boppam, na mu ca daan doxale boppam. Leetar bi mu bindan buur ba Jolof, leetar baa ngi fi wëndeelu. Leetar boobee ba Macky Sall ñëwee moom la ñu war a na jëlaat jàng ko ca sens. Bu fekkee ne mënuñoo ñàkk wax ak moom, nañ jël leetar ba Sëñ Tuubaa bindaloon biir buur ba Jolof ba mu ñëwee ci moom ne ko damaa bëgg nga dénk ma leetar boobee ko Sëñ Tuubaa bindalal, leetar baa ngi wëndeelu ci àdduna bi, nañ ko ko jàngal, jeex na. Ndax la buur ba Jolof defoon rek la def, responsabilité jiite ay nit. Waaw, loolu rek lañ ko war a jàngal mu dégg ko te jóg dem, jeex na. Lu ñëpp bokk nga jël ko di ko caakaañoo doyatu la mbàkk yu ëpp na, ëpp na. Moo ko yóbbuwoon Ndakaaru ah kere bi muy génn naan xusóori ya xalat wa ahli an yutafarraxat li ma xin la si an xumadi xasiru xuyaara usaara li sayatini wal xawaa wa inni li rabbil arsi jàll asiru. Kooku fa mu toll woon ba muy dem ak li mu yëgan ba muy dem, samay njënn tas na, samay njaboot tasaaroo na, maa ngi woon ginnaaw sama kër ndax lan dem liggéeyal suñu borom tabaraka wa taala ci liggéey bi. Asiru mahal abraari hiina asiru wa zanna al ida anni hunaka asiru. Waaw, njort googu ñu njort ne ñoom ab otage lañ ma jàpp, seen njort nax na leen. Maa ngi ànd ak gaa yu baax yi, asiru mahal abraari hiina asiru wa zanna al ida anni hunaka asiru. Gaa yu baax yi may àndal ci dox bi ma dox, ñoom njort ne otage lañ jàpp, seen njort loolu nax leen leen. Waaw, ñu ne ko kan ak kan, mu ne rafiqi kitaabullahi wal Mustafa nabi wa ashaabuhum fil bahri hiina aduru. Benn xarit la am ak téereb Yàlla bi. Waaw, rafiqi kitaabullahi moo di téereb. Ñu ne ko ko sax àndandoo wal Mustafa nabi wa ashaabuhum fil bahri, dégg nga ko. Waaw, saxaaba yépp ñu ngi sama ginnaaw darma ak gaa ñu baax yépp xiina adoor yazun na nii waxat axtirabin la day moom asiran lahu wal kullu sàmm yaxuur. Waaye nañ ñu may te wax li Sëñ Tuubaa bind. Fee ñu toog di caakaa ñoom milliard ak milliard ak million, buñ deman ci Jawharu Nafis ba daañu tiit ba jóg wàcc fa lañ leen jox. Sëñ Tuubaa nee na wa man yusharikum huna fi aslihim yakun sharikuhum xadan fi sullihim. Gis nga buuri àdduna yi, ñu ne ko ha, mu ne ku bokk ak ñoom seen mbuur mii, seen taraanga ji, bu yomal xayaama da nga bokk ak ñoom seen tiis wa, seen naqar wa, seen njàqare ak seen fitna ja. Yakun sharikuhum xadan fi sullihim wa man yusharikum huna fi aslihim yakun sharikuhum xadan fi sullihim. Xanaa ndénkaane la mu dénkan buur ba Jolof, Macky Sall jàng ko. Keroog ba nga xamee ne Lat Joor sàkku na mu jaxasoo moom, jaarale ko ci Xaadima Jaxate, moom mi nga xam ne bokk na ci ñi nga xam ne Sëñ Tuubaa jàng na ci moom, ba ne ko wa allamaka man wa allamaka xarfun mawlaaka, képp ku la xamal benn xaraf sa sëriñ la. Keroog ba nga xamee ne Lat Joor itte woon na sëñ bi mënu koo gis, bañ daje ci benn dëkk ñoom ñaar, mu ne ko loolee laa bëggan mu leeral ma ko. Mu ne ko Muhammadul Musalamata nee na borom xam-xam bu jëm ci bunti buur mi ngi mel ni ko dal ci kabir. Lat Joor ca la xamee boppam. Fii la Macky Sall amul place.
Képp kuy signé ay loi yoo xam day daganal ngóor jigéen ci am réew, jataay bu waa kër Sëriñ Tuubaa toog waroo faa toog, ndax jataay bi lislaam la, te yow da ngay màbb lislaam, da ngay màbb diine, rawatina ngay toog ci néegam Yàlla. Li muy def dara la si gëmul, politique rek, nax rek, jàpp ne sénégalais yi moom amuñu benn gis-gis, amuñu benn jubluwaay, ngay takk ak buum di leen dar dari ba 2024. Rendez-vous ba Yàlla ñu ko Yàlla fekkeloo te jàmm am ak salaam, dina xam moom tubaab ya koy fal wala sénégalais yi fal. Alal ji réew mi dina ci des, doomi réew mi di ko dund, am jàmm, nit ñi am liberté, sëriñ yi daara yëpp ñu génn leen jàngale ji Alxuraan, jàkka yi nodd, jumaa yi nodd, moom dina wàcc lu yàgg. Xalifa général buñ folli mas ngeen koo gis, ku ko ci mas a gis na ma wax. Te moom nguuram ay jeex, carte ko fal, te xalifa général yi carte falu leen. Ngërëmal Yàlla la seeni maam am muy wàcc ci ñoom ba ëgsi ci ñoom, jégge fi rek mooy tax ñu ñàkk seen poste, bu dul loolu du am mukk. Nañu xam li ñu am te fonk ko, nañu xam li ñu am te fonk ko. Nag ñu woo ko dëj ko. Yu mel nii boo koy wax ci communauté bu toll ni yoonu murit, nga xam ne ay millions yi doomu aadama lañ, ay millions yi doomu aadama. Waaye nag war naa am lu mu ci jàngate, ndax bi mu nee jërëjëfe Sëñ Tuubaa wax leen ko, wax nañ ko ñaari yoon. Ba mu nee jërëjëfe Macky Sall, kàddu ya suufe na lool, mu insisté mu suufe. Kon war naa xam ne murit yi moom dañ di ay bëy yoo xam da ngay takk ay buum rek yow di dar dali sa bëgg-bëgg bopp. Murit yi moom ay xar la leen mbakk yi fay teg, wala ay fos, wala nit ñu amut ab jubluwaay. Ba li bëgg moom am jubluwaay ba yow boo amee sa intérêt politique doo ko lijjanti. Macky Mbakk yi fay politicien la, am na ci droit, sénégalais la, ay milliards la yor te day business ak état. Waaye yow sooy protéger sa alal jooju ak sa milliards yooyu, demal ba fa nga ko soxlaa nga luyee say baas, woote sam penc ne képp ku ànd ak man Mbakk yi fay ñëwal politique, damay politique. Waaye sëñ Muntaxa taxawal lu jëm ci l'islam moo ko tax a jóg, mbooloo mi fekk ko fa ñetti fan, am na ñoo xam ne delluñu seen kër, ca lañ nekk di xëy ko gont, lañ fa jàng ci xasida kenn xamul nu mu toll. Tuddkat Yàlla yi nekk fa di tudd suñu borom, di ko bàkk, di ko kañ, ba Yàlla sotti fa ay xéewal. Barki dem mennam yambar mu jógee fële doon taalibe ci yoon yi bëgg a nekk fi nit ñi di fonto nit ñi. Mais trop c'est trop, ñii dañoo war a wax ak ñoom ci boppam. Gis nga Macky Sall dina dugal réew mi ci guto gu ngeen foogu ci politique yu bon yi muy politique. Lii lépp ay pexe ma muy jaar ci suuf di def ay sët. Su amee addiya ji muy joxe, na dem jël addiyam yóbbu ko, kenn du ko yëg. Jumaa ji 20 milliards la ci murid def, te ay téeméer ak ñaar téeméer ko fi def. Margo boo amee 2 millions defal ko. Poste de santé lu mu ko fay defaree, yow yaa ngi yor hôpital boo xam ne fukki liir ak juróom-ñett dee nañ fa, ay li door faa fajoo waat, defoo doo ko ba pare naan da ngay digg ay poste de santé. Margo ay 20 milliards ëpp am margo, 2 millions boo ko takkee defaram margo bu dee fu mu néew fanaan. Nañu arrêté seen yi ñuy def. Nit ñi am nañu xam-xam, jàng nañu, murid yi jàng nañ, gëm nañ Sëñ Tuubaa, te xam nañ adduna bii. Ñoom Macky Sall mii jiite murid, am na ci murid yi ko raw fupp ci ay diplôme, raw ko ci xam-xam, gën ko dégg jamono, waaye dañ ne ñukk loolu ne dann Sëñ Tuubaa. Kon nañu wax nit ñi Sëñ Tuubaa, nañu jàngal nit ñi Sëñ Tuubaa ak coono ba mu daj Ndakaaru ak la ko fa Yàlla sunu borom tabaaraka wa taala defal. Doy na sëkk ci loolu, te Sëñ Muntaxa loolu ko yëkkati. Ñuy taxaw di politique naan ay ne leen jërëjëfe Macky Sall. Am na loolu ëpp na ku ko man sax war ko sa jomb. Suñ la mayee ci aw yoon nag loo xam ne sa baay amu ko ca, sa maam amu ko ca, dañ laa jëwriñ ab liggéey rek nga bëgg ci ab potoxlu yow di bëgg a ubbi ay bunt. Nañ ko tëjal bunt yooyu mu noppi, na noppi. Kàddu yoon wi ñu am xam-xam lañ ko war a jox. Ndaje murit ku amul xam-xam waroo cee jël baat, ndax boo waxee wax lu ëpp lu mel nii mooy daal mbay peex mi jàngut dara di wax ay njombe rek, moom it feeñ na ci moom. Yoonu murit xam-xam la, dañ ko bind, ay textes yu Sëñ Tuubaa bind la, textes yooyu ci ngay wax, boo ci mënta wax nga noppi te jéggal nit ñi li wëcci lay tabaaraka wa taala. Nañ ñu may jàmm ak politique. Réew mi yàqu na ci politique. Sénégal amatul jàmm, amatul salaam, insécurité, lépp lu ko waral ndax politique, politique, ay troisième mandat lu kenn xamul. May wax mu naan boo laajee na laaj. Li gën a doon musiba nag mooy loo xam dalay leer ne ki ko bëgg bu ko waxee ay bakkan yu dul jeex faatu, ñimew ko wax, mu bëgg ko jaare ci yow nga waxal ko ko. Macky Sall leer na ko ne troisième mandat du ko am Sénégal. Bu doon jéggi Sénégal yi yépp ñu suuli leen, moom doo ngay def Sénégal, su boobaa dootu am gouvernement, kenn ak nit du jiitam réew. Loolu mënul nekk. Mu ne daj na fa loo xam ne teg nañ ko fa coono yoo xam ne ak i tiis yoo xam ne ak naqar yoo xam ne nee na bu ko xelam dajee maanaam du bëgg lu takk lihaar jihaar jàkkaarloo ak tubaab yi. Waaye nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo koy tere mu baax. Bërëb bu mel noonu nag bu fekkee ne liggéeyal Yàlla ba daj lu métti métti moo la may la nga fa am. Sëñ Muntaxa ba muy tegab tànkam Ndakaaru dem ubbi ji jumaa ja moo ko tax a na jóg. Ba mu fay delluwaat tamit institut islamique bu ñu fay tabax moo ko tax a jóg. Kon sëñ bi saa bu seqet tànkam l'islam moo ko tax a jóg. Kon ñoom ñi nga xam ne nag ñoo ànd ak moom nañuy contrôler micro yi ñu ci war a wax ak liñ ci war a wax. Sëñ bi moom kilifa la, Ñi ànd ak moom ñoo war a xam ne kilifa lañ àndal. Mbàkke yu fay amut kàddu fee bu paasee mu doon ab taalibe, sant sëriñ bi, ñaanal ko.